Président Macky Sall xawul neex si bu fekkee mbir yi noonu la demee, ndax du Amadou Ba moom moo ci nekk grand perdant?
Amul perdant. Seul le peuple moo mën a nekk perdant bu ñu gëmee ñoom li ñuy jouer, bu ñu gëmee ñoom démarche bi ñu nekk, bu ñu bàyyee xel ñoom li ñuy def. Donc peuple boobu moo nekk perdant. Ñi nekkoon ci focus pour changer le Sénégal ñoo nekk ay perdant. Développement au Sénégal moo nekk perdant. Évolution ci dundinu nit ñi moo nekk perdant. Soppi nekkinu askan wi, ñoom ñooy ay perdant. Khalifa, faut pas Sénégalais yi di accepter benn groupe bu nit yu ndaw yu matul sax 1 % amee lépp ci seen loxo, ñuy dépendre ci seen ay calcul, ñu utiliser média ak seen ay xel di orienter suñu ay xalaat mu jëm faneen, ba ñun amatuñu kàddu wala taxawaay. Toujours dañuy pousse ñu dugg ci benn incertitude, muy ëllëg gu wuurul goo xam ne loolu dafa war a dakk ci Sénégal. Khalifa, Amadou Ba, bu kenn sonal Sénégal yi ci dafa nekk victime Macky Sall, munul nekk. Macky Sall ragalu leen pour di tànn Amadou Ba, ragalul Benno Bokk Yaakaar pour di tànn Amadou Ba. Mun na def beneen pexe pour jële fi Amadou Ba, mun na ko teggee ci bopp tête de liste boobu, mun naa def pexe boo xam ne Amadou du dem campagne. Pour Amadou bañ a dem campagne bàyyi du lu jaaxal Macky Sall. Nañ leen waxante li am. Ñun la ñuy lëndëmloo pour buñ jonn mën a am doole. Du lu jaaxal Macky Sall. Ci Sénégal yi dong lay dépendre appréciation bi ñuy am. Macky Sall génne na Amadou Ba ci bopp gouvernement bi, loolu ñoom la neex. Mu wut keneen koo xamante ni bi xëy na du nekk tête de liste Benno Bokk Yaakaar. Buñ jonn nekk na candidat, loolu ñoom la neex, ça n'engage que APR. Am na ay kàngaami APR yu koy jàppale. APR yëpp joxante wuñu woon loxo ci Amadou Ba, loolu ñoom dong la concerné. Mais ñun Sénégalais yi waruñoo nangu di sentimental pour transformer Amadou Ba benn victime boo xam ne nekkut xaajuta nekk victime. Bàyyi ku nekk victime doo candidat wu Benno Bokk Yaakaar di battre sa campagne. Bu ko Macky Sall soxlaa daf koy woo. Faut pas ñu bañ a topp seen calcul politique yooyu nga xam ne fondé wul. Bu ñuy tojante bopp, ñoom dong la concerné. Ñun am war naa am leneen ñun Sénégal loo xam ne moo ñuy concerné lu dul Macky Sall mu juum ci tànnam ak Amadou Ba. Amadou Ba mu ñu naan digganteem ak Macky Sall xajam na. Boun Abdallah Dionne digganteem ak Amadou Ba xajamul fenn. Macky Sall nekku fi pour jóge fi bàyyi parti bi mu dee, xajamul fenn. Waaye la moo tax ñu nëbbuñu, la moo tax ñu nëbbuñu waxtaanu PDS ak Boun Dionne? Lan moo tax ñu nëbbuñu lan moo nekk ci source ak ci suufu ñu ni député yu Benno Bokk Yaakaar nañu jàppale député yi PDS pour ñu saxal benn commission d'enquête parlementaire? Commission boobu ana fan la toll? Kan moo sennal info bi nga xam ne dañ ko weddi démb ni ko OFNAC dafa convoqué Amadou Ba ak les deux magistrats accusés? Du info bu fiable, mais génne nañu ko, sennal nañu ko ci réseaux sociaux yi ba am na sax ay benn benn presse yu ko reprendre par manque de prudence. Kan mooy waddal info yooyu? Kan mooy waddal ay info nii waa PDS dañu boycotté campagne yu Amadou Ba? Yéen, Amadou Ba bu taxawee, ñi koy entouré ñëpp ñan lañu? Ay waa APR lañu. Xuloo wuñu, dëngu wuñu, ñun lañuy gëlëmal. Aly Ngouille Ndiaye fii la taxawal daganal fichier électoral bi, pratiquement contesté wu contestation bu am solo. Li mu jàpp mooy mun nañ ci dem ay élection parce que day seetal dara. Moom la demee woon élection 2019 ñu ne baaxul, benn révision donc moom moo fi am xaw ma ñaar. Donc mënu koo daganal démb, tey mu ñaawal ko. Mame Boye Diao lan lay jouer? Ils sont tous des libéraux. Idrissa Seck moom nëbbatuwul, dafa toll ci wan ne ni dëpp na page bu Macky Sall tax mu ñuy wax ay waxu pacte. Bàyyi, ils sont tous des libéraux. Ci même système bi la dañu bëgg benn changement. Sénégalais foog ñu xam ni Macky Sall ba mu noppiwul pour dem élection ak bépp risque bu mu àndaloon, taxaw na am audace, am courage ni Sénégal yi élection du am, fii laa ko teg. Ba mu noppiwul pour tel ko tëggaat, fexe na ba yóbbu Sénégalais yi jam ñaajo, ñëpp bàyyi fa xel. Pendant une semaine ci dialogue bi la ñuy wax. Sénégalais yi foog ñu xam ne Macky Sall nelawul ci politique te ragalu leen. Li muy doxal da koy doxal politiquement. Donc pour ñu moytu loolu, politiquement lañ koy def. Tey ma wax la benn exemple: bu fekkee dañu transformer Amadou Ba benn victime, Mu gagné waat confiance su Sénégalais yi, xëy na nekk troisième wala quatrième position. Boun Abdallah Dionne nekk xëy na cinquième position. Aly Ngouille Ndiaye xëy na nekk septième ou huitième position. Mame Boye Diao nekk xëy na 15e position, parce que 19 candidats la. Mais xoolal pourcentage Mame Boye Diao, xool pourcentage Aly Ngouille Ndiaye, xool pourcentage Idrissa Seck, xool pourcentage Boun Abdallah Dionne, xool pourcentage Amadou Ba. Lu Diomaye bari bari doole, lu PUR bari bari doole, bu ñu noppee ak ay opposants yoo xam ne clair ñu ëllëg ak si biir dañuy ñibbi ci système bi. Ma ne bu ñu eggee foofu noonu deuxième tour, boo foogee ne da ngay nangu réew mi ci loxoy libéraux yu, juum nga. Opposition bi, il faut pas ñu dugalaat ñu ci naïveté bi leen daloon ci élection législative yi ak locales yi, ba ñu accepter ay militants yu PDS potox ndoll ci ñoom pour jiite seen ay liste ci ay local pour gagner fa, nekk fa maire. Faut pas ñu ci dellu si waat. Naïveté bi ñu wane woon ba sos benn intercoalition bu permettre PDS judduwaat tey bay jéem a teg ndawal ci bool bi. PDS osé dem bay xoolaat corps électoral bi di yóbbu Cour suprême lu mën a tax ñu dàq suñu datu élection yi nga xam ni ñu ngi waaj a jeexal première semaine bi, te mu nekk benn campagne express. Campagne express la parce que 2 semaines dong lay am. Léegi fi campagne bi toll, au lieu ñu bàyyi loo ñu xel discours candidat yi, au lieu ñu bàyyi loo ñu xel incompétence su kilifa yi jiite aéroport bu Dakar, nga xam ne ay avion day ñëw, cargo war a dem, mënta yeb benn bagage ndax amuñu machine. Avion ñëw war a départ décoller, ni ku soxla sa bopp na nga dem douche, ndax douche yi nekk ci avion yi doxul parce que machine bi ngacc ci douche bi dafa panne. Danger yooyu nga xam dafa jóge ci ñu ñu jiite, muy seen incompétence, ñu bëgg ñu koo nëbb, di ñu orienté ci campagne yu Amadou Ba bu ñu interrompre. Parce que bu ñu xool campagne yu Amadou Ba bu ñu interrompre, xool bi jog mballoo bi ni diggante ñoom libéraux yi, du ñu bàyyi xel jafe-jafe ak souffrance su Sénégal yi pour mën a voteel ñiy indi changement ci Sénégal. Amadou, bu ñu interrompre campagne am, ndokk. Bu ñu ko defee victime, ndokk. Bu ñu defee Boun Abdallah Dionne victime, ndokk. Yéen mos ngeen a gis benn Abdallah Dionne am benn problème? Xam nga dañ naan Amadou Ba amul base politique, dañ naan Amadou Ba gañewul Parcelle, mais Boun Abdallah Dionne fu mu mos a gañe? Yéen wan leen ma base politique bu Boun Abdallah Dionne, wan leen ma ko. Bu paasee fu mu dëkk, dëkk ñoom Socé Ndiaye ba nu mu tudd?
Fële.
Gossas.
Gossas.
Bu paasee Gossas, est-ce que moo fa gañe sax? Mais bu fekkee fa am na ñetti niti politique, bu weesoo dëkkam boobu Gossas, wan leen ma base politique bu dëgër bu Boun Abdallah Dionne ëpp Amadou Ba, ba tax moom war a nekk crème waa APR. Lan moo tax waa PDS mën a consommer Boun Abdallah Dionne te mënuñu consommer Amadou Ba? Mame Boye Diao, bu weesoo fa mu dëkk gañe fa ci élection locale yi.
Kolda.
Wan leen ma dooleem ci politique au niveau national. Wan leen ma ko au niveau national. Xëy na sax mënuñoo bokk ak Aly Ngouille Ndiaye mi doon contrôler ministère de l'Intérieur, contrôler lu bëri ci administration bu Sénégal. Mënoo wax ni amul doole jooju. Te ñëpp xam nañu Ngouille aussi am na base politique fa mu dëkk, ndax moo fa nekk maire comme ni ko Macky Sall doone woon Fatick. Mais wax leen ma doole bu ñu jonn ci politique ak fan la ko ëppee Amadou Ba, ba tax mu war a doon crème ak choix waa APR ci kaw choix wu Benno Bokk Yaakaar bi ñu ni ñoom ñëpp dañu joxoon Macky Sall carte blanche pour mu tànn kenn. Macky wéet ak ñoom ñëpp tànn Amadou Ba. Après ñu génnaat ñoom waa APR ñoo véhiculer message Boun Dionne est le candidat de Macky Sall. Waaw, lu tax Boun Dionne nekk candidat wu Macky Sall te Macky tànn Amadou Ba? C'est paradoxal. Léegi fi ñu bëgg a yóbbu Sénégalais yi mooy Amadou ñu ko def du yoon, Amadou dañu ko def victime, li ñu def Amadou dafa ñaaw, waa benn kenn xamul lu ñuy joué. Amadou Ba daal di commencé waat am ay fans.
Am sympathie nit ñi.
Am sympathie nit ñi. Ñu ne ah, Boun Dionne moo fi nekk léegi, waa libéraux yi ñëpp àndandoo, ah, dinañ jàppale kon Boun Dionne mooy candidat wu libéral bi. Aly Ngouille Ndiaye ngay liggéey fee. Et ñu continuer ñoom waa APR di xam jeu bi nekk ci biir opposition sénégalaise. Parce que bul fàtte ni am na ay kàngam yu bokkoon APR yu ci dernière minute yi la ñu génn APR bi ñu tànnee Amadou Ba ba noppi ñëw bokk tey ci opposition, ñu leen di comptabiliser ci 16 Candidat crédible ci opposition bi. Léegi génne ñi nga xam ne ñoom ay 100% Macky lañu, di Amadou Ba, Boun Dionne, Idrissa Seck. Waaw, fu Idi mën a nekkee mbëru Macky Sall te Aly Ngouille Ndiaye du fa nekk mbëru Macky Sall?
C'est impossible.
Fu Idi mën a neexoog Macky Sall te Mame Boye Diao du fa neexoog Macky Sall?
Mënta ne.
Idrissa Seck mën na bénéficier wu ci Macky Sall lu ëpp Mame Boye Diao, mën na bénéficier wu ci Macky Sall lu ëpp Aly Ngouille Ndiaye mi nga xam ne ba mu amee mouvement am, bokk na ci njëkk a dëggal, njëkk a gëm Macky Sall, ànd ak moom, xam mbóot yi nekk ci biir APR yépp. Ma ni caaxaan baaxul, focus, changement 2024, le 24 mars. Bu ñu gëmloo, xoolal, nañu daggantee bopp, nañu xaañante, nañu ñàkk ànd. Gis nga li sennal information démb que Amadou Ba waxu coowal corruption, am na sax day quotidien bu bind, defe naa maa ngi koy déglu ci benn revue de presse, j'ai pas encore, gisaguma journal bi, ni am na sax ay waxu audio yu commencé am. Mais yooyu bu avéré, ngeen foog ni comme ni ko ñu bëri ci waa APR di waxee, élection yi sax mun naa bañ a am. Donte woon ni xam nañu ni la dàqoon élection yi, campagne bi commencé wul woon, dàqul élection yi ñu def une semaine de campagne. Mais am na ci waa APR ñu koy remandat. Waaw, ñoom ñu gagné ak ñu ñàkk yépp, réew mi day nekk ci loxo ñetti nit yoo xam dañu koy manipuler ni mu leen neexee. Bu leen neexee indi élection, dàq élection, tey mun naa gagné, tey du ma gagné, di wuuru bu ñu jaar fi ni tukkas di ko ci ay sondage ak ay rapport d'enquête. Léegi Sénégal yi toog jamono jooju, ñoom continuer di nekk victime. Difficulté dund bi ci koor gi, ku ci wax?
Kenn.
Entreprise yi taxaw, ku ci wax?
Kenn.
Suuf si gars yi caxat caxatee, chaque jour bu ngeen defee journal di ngeen wax ay suuf yoo xam ni ay centaine d'hectares yu ñu nangu ci ay nit, ñu naan ay maire, simple maire ñoo ko jël ci ay nit, jox ko ay nit, dafa leen bàyyi, et cetera. Mu nekk benn teg deal bu doy waar boo xamante ni bi am na ci Sénégal yépp noppi, parce que dafa mel ni dëkk dafa mel ni fi nekk ni amuñu gouvernement. Dañoo dugal ci benn réew boo xam ne lépp dafa pëcc xoo te mu war a tegu ci ordre, war a tegu ci yoon. Tey lépp lu waay di def, benn répression dong nga ciy tiit, mooy force de l'ordre. Boo tiitu répression force de l'ordre, amul leneen loo xam ne da nga koy tiit ci def sa ay njuuj njaaj. Maire yi nga xam ne xam nañ ni seen pal jeex na, ñu ngi profité lu ñu mën ci wàllu suuf. Ci seen i ay compte, homme d'affaires yi téye seen ay loxo, ñu ëpp ci ñoom voyager. Ay parce que homme d'affaires yu bëri tey dañu voyager, ñu bëri tey ci manipulateurs yi dañu voyager. Ay manipulateurs ñu bëri ñoom dañuy voyager parce que dañu dem ba dund incertitude. Parce que annoncé nañu fi ndàqum élection te amuñ ci dara lu leen wóor, ñu continuer foog ni loolu mooy am ak lan moo mën a xew bu ñu annoncé loolu. Ñoom amatuñu certitude ci seen kaaraange, daw nañu. Sénégal tollul foofu, ñu ngi ci jàmm. Sénégal am na président, Macky Sall la tudd. Sénégal am na ay candidats yu dem élection présidentielle le 24 mars 2024, 19 candidats lañu. Mënatuñu fee créer benn victime, mënatuñu génne kenn ci liste bi. Bon, ñu doon annoncé démb naan.